Nuyu naa leen bu baax, am naa mbégte lool def ak yéen vidéo bi. Mbokk yi, vidéo bi dama ko tibbi ci sama biir xol, wallahi, parce que dama xam ni nit deful ci àdduna lu ëpp valeur li ko Yàlla digal. Te Yàlla suñu Boroom moo ñu digal ci Alxuraanul Karim ni famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Àdduna dangay dox ci kaw suuf ak ni Yàlla binde suuf ci manakib yi, ngeen di lekk ci wërsëg yi leen Yàlla jagleel ci suuf. Mais foofu la question bi nekk: lan mooy wërsëg yi ñu Yàlla jagleel ci suuf? Toujours nga gis nit koo xam ni ci wàllu wërsëg li ko ci Yàlla defal, ci juddoom, ci xam-xamam, ci li mu njaboote, mun na nekk millionnaire wala milliardaire, parce que loo gis jagle Yàlla la. Mais mbokk yi, dafa am benn nitu Yàlla bu ma impressionné, boo xam ni damay traverser ay vidéo am, mais billaay mënatuma continuer traverser ay vidéo am te commenté wu ma ko.
Fi waay mana am ba di ka tiitaro, war na ko sante Xaadim Rasuul. Fi waay mana am ba di ka tiitaro, war na ko sante Xaadim Rasuul.
Tiit naa lool ko foog ni société mun na développer, mun na dox, te ñi dëkke société ba, askan wi composé société bi, nanguwuñoo liggéey. Mbokk yi, kii ma ay vidéom fees sama xol ba mënatuma téye samay kàddu mooy Borom Daaru.
Adom yaaram mbay, na ngeen yar seen bopp ngir mën a jëflanteeg nit ñi, waaye bu leen jéem a yar nit ñi ngir mën a jëflanteeg ñoom. Te yaaram, bu ngeen àndeeg nit mu dem ba jekk ko àdduna woor leen doom bu mu leen metti, na ngeen xam ne da leen a wan ne lam am da koo jomb rek yaaram. Te yéen sëñ Bamba ngeen am, kon daray àdduna jomb leen ah doom kon.
Borom Daaru, Borom Daaru, li ko Yàlla may ci ay taalibe, li ko Yàlla may ci opportunité, ndax fi mu bokk, ndax ki mu doon, ndax li mu doon, mais mu dummóoyu bépp avantage, bépp opportunité ci Ndakaaru, li ko fi Yàlla defal ci ay taalibe ak ay njaboot, mu bàyyi leen fii dem ca fa nga xam ni mooy cosaan bi ñu yaakaar, di fa mu dëkk, ca fa mu cosaanoo, di Daara Muxti. Waaye du loolu dong moo tax may wax, mais après demam Daara Muxti, waaw kay, parce que bu fekkee lépp à sa disposition, mu ñëw toog di xaar lépp, te lépp mën a disponible ci moom, ci taalibe yi, ci njaboot yi, mais mu ni déedéet, man dama war a doon école, samay taalibe dañoo war di roy ci man.
Ko Yaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko aw xas fii ak demoo ba jàppe ko aw tagg, fa nga nekk kaweegul. Daan ne ko yaaram Baay Faal, buñ lay xas jàppal na ñu ngi lay tagg. Ne ko yaaram bi jàppee sëñ Bamba jëme ko ci géej gi, nit dab na ma ne ma lépp ak yow Ibra Faal jay nga koo jay.
Bu ñu waxee nit ki dafa war a joxe exemple, dañuy foog ni jikko ju sell la, d'accord, am na solo. Dañuy foog ni dëkk ci jàkka ji la, d'accord, am na solo. Dañuy foog ni loxo ci kurus ci loxo la, d'accord, am na solo. Mais dama ni aw askan bu ñu bëggee am àdduna, am Yàlla, askan woowu day séentu développement, askan woowu day avancer ci wàllu liggéey.
Te moo xamee daga fena woon na daaru tey lewetal kanam te ku ñëw mu yaatal te lamboo fu la mooy jàmbaari daaru lewet ne xar te tàng ne gar ci baatin ci koy ka ko Yàlla la boo woon na daaru ci koy Seydina Usmaan la yor ba muy ndaw ba ko donoon ba ñett ko tey fa daaru du bote du waab du daw aw gan ju koy laaj du xaj kuy mos lu xar kanamam fa daaru ku wàcc si.
Maa ngi jëkk nangu ci ay kàddoom, defe naa bu ma juumul 2011 wala 2012, ci Gueule Tapée, mu ni bàyyi leen tuxum yàmba, bàyyi leen drogue, ku koy def bokkoo ci man. Mais bu weesoo message gi, dafa am beneen message, beneen école. Borom daaru muy jiitu ay njabootam ci gajji, gajji àll, li ñuy wax gajji àll, gajji, gajji, dindi ëkk, dindi ngeer, dindi taxas, dindi lépp loo xam ni laaj nañu setal ko ci àll pour mën koo bay. Moo leen di jiitu ci ruuj, moo leen di jiitu ci ratu, moo leen di jiitu ci lukkat, moo leen di jiitu ci taal. Billahi, am na ñu ko defal. C'est-à-dire man daf ma yéem, man daf ma yéem. Kii ak comportement am toy na, doy na tey pour ñu jàngal ndaw ñi li ñuy wax développement personnel. Moom borom daaru, parce que àdduna ku la ni benn askan mun naa développer te ndaw ñi nangu ñu liggéey, dañu lay nax. Mais moom dafa commencé ci ñi ko yaakaar ni leen dem leen liggéeyi. Duma leen wax dem leen liggéey ba noppi toog. Dem leen liggéeyal ma, duma leen wax liggéeyal ma ba noppi toog. Dem leen liggéeyal seen bopp, duma leen ko wax ba noppi toog. Damay dem liggéeyi, liggéeyal seen bopp ba noppi jàppale leen ngeen liggéeyal seen bopp. Parce que mu ngi lay former, ndax nit ki mënoo ko yaakaar àdduna ak àllaaxira, mu lay teg ci siraatal mustaqim. Bu ngeen xëyee, moo la jëkk a wàcc, mujjee laa wàcc, moo la jëkk a xëy, mujjee laa wàcc ci ay toolam, ngay ànd ak moom. Boo demee ci say tool, di nga fa nekk jàmbaar, di nga fa nekk jàmbaar, di nga mënal sa bopp. Bi ñu tojee àll bi ba noppi ci fi mu bëgg a bay, moo leen di jiitu, comme ni ma ko waxee sànq, ci ruuj beek, ratu beek, lukkat beek, jiw bi. Mais dafa am leneen. Borom daaru day yor sémmañ, sol ay gants, di daaneel ay guy, di daaneel ay kàdd. Bu leen xool action yi kese, non, non, bu dee loolu doo leen comprendre li muy wax. Bu ma la joxoon sémmañ wi gën a ñaw tey, yow mi ne ndaw nga, mu wut genn gànji, gànji dong laa wax de, waxuma guy ak kàdd, genn gànji, ni la gànji bi tojal ma ko ay matt, dama ko bëgg a jaay. Billaahi, bari na ndaw yoo xam mën nañu peser 100 kilos, 80 kilos, 100 et quelques kilos. Boo leen joxee benn gànji ak sémmañ, mën nañ faa def un mois duñ ko toj, parce que yëfi góor la, yëfi jàmbaar la. Nga gis sëriñ bu jiite ci àll, yor sémmañ, ñuy daaneel ay kàdd, di daaneel ay guy. Est-ce que xam ngeen guy ban poids la am? Est-ce que xam ngeen téye sémmañ di gor nii ban coono moo ci am? Su ma leen ko waxee, dama koo xam. Bu fekkontoon ni am naa caméra trois ma loxo bi fii, jaas yi dama doon yéeg di gor kàdd mat. Am naa liquide bu mel noonu ci tànk aussi. Man gor naa sama loxo ndax goral sama yaay mat, gor naa sama tànk ndax wutal sama yaay matt kàdd. Kon xam naa yéeg ci kaw kàdd gor matt, xam naa itam gor matt kàdd daaneel ko. Ay ku ma ko def la woon tey, ci ku ma ko def la woon tey. Pour wax leen, yombul, yombul benn yoon. Nga nekk kilifa diine, li nga am ci ay taalibe kenn xamul nu mu toll. Billahi, loo soxla ci kàdd mën nañ la ko daaneelal, loo soxla ci guy mën nañ la ko daaneelal, loo soxla ci tool mën nañ la ko bayal. Mais da nga ni man jomb naa, jomb naa di santaane lu ma nekkul man, di santaane lu ma dul def, di digle lu ki ma koy digal du ma ca fekk, du ma liggéeyloo sama ay njaboot ci waar lu dul ni maa leen ci jiitu te di leen wan ni ñu koy defee. Mais loolu leneen la, beneen dimension la. Non seulement wan leen ni ma koy defee ci wàllu technicité bi, mais wan leen ni ma koy defee ci wàllu jàmbaarte. Donc yaa ngi leen di former, yaa ngi leen di tàggat. Ñu bay nga jiitu leen ci jàpp machine nekk ci tool yi, ñu bay nga jiitu leen ci dajale, ñu bay nga jiitu leen ci naaf, ñu bay nga jiitu leen ci mbàccum gerte. Non, borom daaru dafa kéemaane, parce que yi ma lay wax nii, xëy na mën nga ni liggéey la. Non, D'accord, liggéey la. Mais bala nga xam ni kii nit Yàlla dëgg la, ñu joxoon la tey sémmañ di la gorloo benn sayu mat, ñu joxoon la sémmañ di la gorloo benn kàdd. Mais gis ngeen sëñ bi, waxuma la gor mat dong, mais kàdd, daaneel kàdd ba noppi di ko kilet, mu nekk ci ba ñaq tooy xep. Ndeysaan, ak bi jaaw sikkim bu rafet bi, bu ñaqee ba yëlbu ba reetaan, sa àdduna day tukki. Billahi trichewul, li nekk ci xolam rek lay def. C'est-à-dire liñ ci mën a jàng muy nit dafay am royukaay. Mais kan mooy royukaay? Juñu naa ko ci biir sama commencement wu vidéo. Royukaay dafa am solo ci wàllu yaay sama kilifa ci wàllu diine. Li ngay def lay def, am na solo. Li nga ma digal lay def. Di nga ma yar ci wàllu jikko, di nga ma yar ci wàllu doxalin, di nga ma yar ci wàllu moral, di nga ma yar ci wàllu nu may dunde ci biir société bi. Mais dafa am beneen éducation, muy nan nga may jàngale liggéey pour ma manal sama bopp, pour ma nekk responsable ci sama bopp. Nee laal bu doon sëñ bi am koom lay wut, billahi kon du gor mat. Bu doon am koom lay wut, du daaneel ay kàdd. Parce que nag néew na secteur booy dem ci Sénégal te amu fa njaboot, te amu fa taalibe. Waaw, loolu moom wóor na ma man ci ay collègues, ay connaissances yu nekk ay kilifa yu doon ay taalibeem. Mais façon bi muy defee, jubluwu ci lenn lu dul ni xale yi duma leen ay mukk fu ngeen may fekk, waaye duma leen digal mukk lu dul ni maa leen jiitu ca leen ma leen di digal. Mais digal bi dafa am solo, muy liggéey la leen digal. Tey ku ànd ak moom ci wàllu campagne agricole une année, boo fa jógee, boo amee benn hectare suuf, dootoo ko jaay, parce que di nga tàggatu ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, ci wàllu njàmbaarte, ci wàllu nangoo liggéey, ci wàllu tur ñaq, façon boo xam ne exploiter benn hectare dootu la jaaxal. Gars yi, li sëñ bi def, wax naa la ni mënoo ko comprendre fii ak joxuñu la jaas yi taxan loola sayu mat, fii ak joxuñu la sémmañ daaneel loola benn garab, fii ak joxuñu la ngepp gajji loola ay ngeer. C'est-à-dire que bis boo ko defoon benn yoon, li may wax, li may jàngale, li may joxe ci ay exemple, mënoo ko comprendre fii ak yow def loo wuñu la ko, maanaam fii ak joxuñu la jumtukaay ni la defal ñu une telle réalisation. Mais boo ko pratiquer, métit bi ci ne, bu ko pratiquer, jafe gi mu jafe, moom mu am ñu ko ko mën a defal, ñu ko ci mën a taxaw, mu jiitu leen ci nekk ci di ko def, gars yi soog ko def topp ci ginnaawam. Mais loolu beneen enseignement la, mais loolu laneen la. C'est-à-dire que mooy waroon nekk ci fi ñu war a liggéey, nga am sa ay njaboot, te say njaboot kenn mënta liggéey. Yi man ko xam ci suñu waajur yi, ñun ay at yu tuuti lañu am, suñu bàyyi dañuy jàngal force, jàpp machine jiw, dem dem dem, ruuj, ratu, lukat, faru, gajji, jàtti, jiw gerte, raatu, bay baxaw, wolli, dem bayaat gerte, buddet, fuuk ko, xaar mu ñor, nga déqi, dajale, naaf, bàcc, roñ ngooñ, roñ gerte. C'est-à-dire loolu chef de famille bu nekk daf ko war a jàngal ay njabootam, parce que liggéey la boo xam ne technicité bi ci nekk, liggéey la boo xam ne métit bu ci nekk, kenn du fa bàyyeekoo te doo doon góor, doo doon jàmbaar. Mais dama gis image yi dafa bëri ci réseaux sociaux yi ñu koy wane, ma ni pourtant lii du lu ñu war a wane dong muy jàll, mais li école la, parce que lenn obligé wu ko mu def ko, mais foog mu jàngal nit ñi ni nekk te da ngaa war a liggéey. Xam nga ni kii lu mu lekk day lew, parce que bu toogoon lépp yomb ko, bu toogoon lépp yomb ko. Mais fokk mu wan ñi mu yilif ni leen du ma leen digal lu ma nekkul, du ma leen aye fu ngeen may fekk, maa ngi ci tool yi, doo leen dem di gajji sama ay tool ma di leen seetaan ak di leen ñaanal. Duma leen digal ngeen liggéeyal ma ci uniquement pour ma tifli leen. Non, da ngeen di ñaq, damay ñaq, li ma ci séentu ñu bokk ci tuyaaba.
Damay faral di wax benn jour, ma ni ki ma fekk ci jàkka ji muy naafi la, ki ma dajeel ci tool bi mu jóge tool gàddu illeeram laa gën a naw. Ki ma fekk ci jàkka ji muy naafi la, ki ma dajeel mu jóge tool gàddu illeeram laa gën a naw. Aw askan, ndaw ñi dañuy liggéey. Na sëriñ yi jàngal taalibe yi liggéey, liggéeyu doole, liggéeyu technique, liggéeyu xel, liggéeyu commerce, bu mu ci mën di doon baax na. Mais li ngay digal njaboot gu nekk ci dajale njaboot gi, liggéey loole ni li may lekk, li ma ñaq lay doon, ci mbay mi may bay lay jóge, daf may lew. Mais loolu beneen enseignement la. Nit Yàlla yi fi nekkoon, loolu la ñu jàngal. Dañu naan sëriñ diw daawul téye xaalis, sëriñ diw daawul tëdd ci lal, sëriñ diw, parce que dañu toroxlu woon ci Yàlla, dañ doon liggéey, doyloo seen ñaq, yaakaar seen ñaq. Kon ci génération yi ñu nekk, bu ñu amee ñuy dunde noonu, laaj na ñu jël leen, teg leen, ñëpp gis leen, ñu doon ay modèle, dooni exemple. Mais ñu ciy jàngal ndaw ñi développement personnel, que man bu ma juddoo fekk sama baay am xaalis, fekk sama baay tabaxal ma ay immeuble, d'accord, moom jàmbaar la. Mais bu ma juree man, bu ma nekkul jàmbaar pour dépendre ci alalam ji may donn, ñu ma gën a yaafus lay jur, ñu gën a yéesee doon sama ay sët. Mais damay fekk moom lam ma jàngaloon, ma nekkaat ci loolu. Bu dee bay may bay, bu dee sàmm may sàmm, même bu fekkee amatuma ci wàllu foncier disponibilité bu ma mën a baye comme moom chance bi mu ko amee woon, mais dinaa tëst si ba ñëpp xam ne man liggéeykat laa. Mais loolu mooy dëgg. Vraiment, encore une fois, naw gi ma naw vidéo yi ñuy dugal, ma koy gis di daje ak sëñ bi, daf ma laal sama xol. Wallahi, dafa laal sama xol. Ma bëgg kenn ku nekk na jël kii comme modèle, na jël Maam Thierno comme modèle, comme tegtaluwaay. Tegtaluwaay mooy boo nekkee mécanicien, boo nekkee tôlier, boo nekkee balekat, boo nekkee ingénieur, boo nekkee journaliste, boo nekkee lu mën di doon, liggéey la boo xam ne dañ ci war a dem ba jeex pour tabax ci sa teranga. Thione Seck danaan way naan lu waay di def di ca tedd di ca torox, waaye tedd na ci. D'accord, lu waay di def di ci torox, waaye tedd na ci. Waaye kenn ku nekk war naa fexe ba ni man kiy torox ci lii may def, duma ci torox, duma ci bokk, man ci ñi ciy tedd lay bokk. Loolu xas-xas loolu la. Loolu fokk nga am courage ci sa bopp, fokk nga gëm ko, nga ni man duma bokk ci ñi ci torox, mais ci ñiy tedd laa ciy bokk. C'est très important. Li ma ci gis ci ay njëriñ ci ak ay jàngale, ñu wax ko décortiquer ci vidéo yi, bu leen yem dong ci di ko xool, mais li leen ko toppandoo, di leen ko roy. Ku mën a toog sa lépp yu dox, nga nekk ci àll bi, ñaq di fomp sa ñaq, di siit, jiite sa ay taalibe, nekk seen tegtaluwaay, nekk seen royuwaay. Ah non, loolu laneen la. No, sëñ bi école la, wallahi école la. Lii dafa jaadu ci bépp baay, bépp sëriñ, bépp ndijaay, bépp mag, ku mu ci mën di doon, nga taxawee taxawaay bi ngir ñu nekk ci sa ginnaaw man di roy ci yow. Bu kenn ku nekk doonee ma dar daraan ci boppam, ku ko darul mu dar boppam. Voilà la réalité. Waaye Mbàkke Bàlla, Yàlla sa jàmm yàgg. Kenn mënta wax lépp, waaye daal liñ ci mën a jàpp mooy jom, jàmbaar, am courage, digal nit ñi dëgg, muy nangoo liggéey. Ah non, yaa ngi ci bay waar wu doy waar. Mbàkke Bàlla, jaa ngi jëf bokki ci ànd bi ak ñun. Yéene ji moo nekkoon rek wane ni boo gisee lu yomb ak lu jafe, dafa jaadu nga war a commencer ci lu jafe. Fa inna ma'al usri yusran, d'accord, mais accepter l'usri bi, fokk nga accepter usri bi pour nga mën a atteindre yusru bi. Liggéey rek moo am solo. Ku liggéeyul yaa ngi nax sa bopp. Wallahi, ku liggéeyul yaa ngi nax sa bopp. Yaa ngeen jëf.
Ko Yaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko aw xas fii ak demoo ba jàppe ko aw tagg, fa nga nekk kaweegul. Daan ne ko Yaram Baay Faal, buñ lay xas, jàppal na ñu ngi lay tagg. Ne ko Yaram bi jàppee sëñ Bamba jëmee ko ci géej gi, nit dab na ma ne ma lépp ak yow Ibra Faal.